Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku Sénégal, mbokku diaspora bi, mbokku immigré yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal yaayu askan bee ñëw Oumy Gueye waxtaan ak yéen. Di ñaanal Seydina Ousmane Sonko ni Yàlla rëccale yonte Yàlla Moussa ci ay noonam, rëccal ko ba mu folli Firawna, Yàlla ko rëccale Seydina Ousmane Sonko ci ay noonam, muccal ko ba mu folli Macky Sall. Ñii daw ci Macky Sall yëpp, dinaa leen wax lan la. Macky Sall dafa yor seen dossier, ku ci ne da nga sàcc xaalis mu war a lekk. Macky Sall menacé la, mais bii dafa am importance. Macron et Mballo et Umaro Embaló recevoir na Ousmane Sonko. Man nee woon naa leen ànduma ci ndax ay dil la. Recevoir na ko. Léegi Ousmane Sonko dafa war a dem campagne Ziguinchor. Macron dafa war a dem àjjuma boobu Ousmane Sonko di dem campagne Ziguinchor, yebal na ay armée française. Moom Macron day dem ci Umaro et Embaló Guinée Bissau pour maanaam dañuy préparer pour wër bi Ousmane Sonko di wër Ziguinchor, Casamance, pour ñu rey ko. Balu bopp lañ ko bëgg a tiire.
Net Bi TV.
Tony Black, Macky Sall, Sarkozy, Macron, Umaro et Embaló, ñii ñooy complot pour rey Ousmane Sonko Ziguinchor, tiire ko bal. Sama gars yi, Facebook, YouTube, WhatsApp bi fépp na fa dem. Lii moo tax Macky Sall yaakaar loo ay àndandoowam Macky Ousmane Sonko du fekkee 2024 dinañ ko éliminer. Togg nañ ko, ñor na. Yéen a mën a fen, du ngeen Yàlla, du ngeen yonent bi. Nee naa leen ba tey man gëwma seen stratégie. Stratégie suñu borom bi laa gëm, te Yàlla moo teg loxo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li muy caravane yëpp, seen xol yaa ngi bineegar, ñu ngi bëgg a dee, ñu ngi torox. Dama ni complot bi, ñoom général Moussa Fall, Félix Antoine Abdoulaye Diome, ñoom Mimi Touré, ñoom ñëpp, Macron mi ngi dem àjjuma Guinée Bissau seeti Umaro Embaló, yóbbu ay militaire am française. Dama ni waa Casamance, jóg leen ci hôtel yi, dugg leen ci hôtel yi, dugg leen ci restaurant yi. Ku ngeen gis ku ngeen xamul, étranger bu ñuul bi, étranger militaire bu xees bi yëpp, yéen a ma gën a xam, jàpp leen. Ousmane Sonko day dem Ziguinchor. Ma ne diaspora bi, immigré yi, parce que Macron nee na ñàkk nañ Mali, ndaxte ni leen kii bettee. Asomi ni mu leen bettee, bëgguñu Sénégal tam bettee leen noonu. Léegi nag ma ne Ousmane Sonko na ay garde corps am yokk, na ay garde corps am yokk ci kaw oto beeg yëpp, na ay garde corps am yokk. Jeune du Sénégal, jóg leen. Ousmane Sonko, Yàllaa ko yërëmee jeune du Sénégal, indi ko Sénégal. Macron, Macky Sall nee dañ koy rey ak Sarkozy, Omar Embaló ak kii Tony Black. Ñii rey nit mooy seen soxla. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko garanti. Li may wax, Ousmane Sonko, ku na ma dëgg dëjëm, Yàlla dina dëgg sa dëj. Ousmane Sonko, ku na ma dëgg dëjëm, dina dem dëgg sa dëj. Macky Sall, Macron et Embaló waxante nañ. Ousmane Sonko bu demee Casamance, Macron ngi dem Guinée Bissau, yabal ay militaires yi pour ñu dem tirer ji Ousmane Sonko balu bopp. Dama ne na live bi tas, na tas Facebook, YouTube, langue bu nekk def leen ko. Ngeen ne carrément ci Facebook bi: Macky Sall, Macron complice Omaro Mbet Omaro Mballo. Macron mi ngi dem Guinée Bissau pour ñu rey Ousmane Sonko Casamance. Na siw, na siw, na siw, na siw, na siw, na siw, na siw. Pexe nañ pexe bu ne, indi nañ rebelle teg complot aji rabi caga APR Sar teg, indi nañ rebelle terroriste, lu ne indi nañ ko, Yàlla bañ. Dama ne Macron, Omaro Mballo, Sarkozy, Tony Black, Macky Sall complot nañ ba pare pour Ousmane Sonko ñu dem rey ko Casamance. Bu muy dem di defi tournéem, bal ci bopp. Tas leen live bi, tas leen ko, tas leen ko, tas leen live bi. Nañ leen toroxal, tas ko. Comme rey nañ doomu Bignona, téye koor bi. Léegi nee nañ dañuy rey Ousmane Sonko Ziguinchor. Macron mooy dem Ziguinchor. Macron tànk ma nga Ziguinchor.
Ndax mi ngi Guinée Bissau moog Ziguinchor 12 12 ñaata mètre, soriwul dara. Kon Macron, toroxal leen ko, na ko dégg ci live yi, ci Facebook bi, ci YouTube yi, ci audio yi. Na dem, na xam ne Macron raykatu nit bi nee na mi ngi dem Guinée Bissau pour ñu rayal ko Ousmane Sonko moog Macky Sall. Gaaw leen, tas leen ko ci Facebook bi, def leen ko façon langage bu ne ñu xam ne Sénégalais yi yëg nañ ko te pare nañ pour tout. Te nag day yóbbu yónni ay armée française yu ñuul ak ñu xees. Dem leen ci hôtelu Casamance yi. Man sama gars yi, doomu Casamance, jóg leen. Yàlla dugal na ci xeex bi loxo. Jóg leen ngeen xool frontière u Casamance bi, Ziguinchor, seen hôtel yi, seen restaurant yi. Dem leen ngeen xool. Ñun kenn duñu rey ñu lay xool, déedéet. Yàlla daf ñu jox gémmiñ, du ñu noppi, pare wuñu pour noppi. Kenn du tayle suñu doomu réew, kenn du toyle sama doomu réew, kenn du tayle sama askan. Damay xeexal sama askan, dama ciy dem ba mu jeex. Mission bi Yàllaa ma ko teg, dama koy jaamoo Yàlla, duma ko noppi waale. Xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk, bañ a Macron ci jaamu Yàlla la bokk, bañ groupe bii ci jaamu Yàlla la bokk. Dama ne jeune du Sénégal, Macron mi ngi dem Guinée Bissau. Amaro Mballo ñëw na fii recevoir Ousmane Sonko. Du neenum neen, complot la ak essayé. Dama ni yàgg naa leen wax ne leen Omaro Mballo doomu Macky Sall la, xaritu Macky Sall la, lépp Macky Sall la. Dama ni Macron mi ngi dem Guinée Bissau pour daje fa ak ay militaire am, Omaro Mballo, pour ñu rey Ousmane Sonko bal ci bopp, ànd ak ay militaire am. Ousmane Sonko, jour bi muy dem Casamance, am na ñu koy espionné, wax heure ba muy dem, jour bi muy dem, pour Macron def mission bi, Macky Sall, pour ñu rey Ousmane Sonko. Allahu akbar. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil, wallahu ya'simuka minal naas. Sama gars yi, li ma leen wax du caaxaan. 60 Yaasin laa soxla. Waxoon naa leen ko fi de, ñun de def nañ ko, xaw ma nag yéen. 60 Yaasin laa soxla. Bu mënee tey am ci guddi 60 Yaasin, ñu tëj ko alxamis ci guddi, incha Allah dinañ xam ne Yàlla du kenn, kenn du Yàlla, ndax alxamis la jëf yi yéeg, te ñaan yi alxamis la yéeg, suñu borom bi accordé ko. Dama ni 60 Yaasin laa soxla, 60 Yaasin laa soxla. Aram tara kay fa ñett, aram tara kay fa ñett. Bu ngeen yeggee ba fii jii di ha 100, ngeen Yàlla, ngeen ñaan Yàlla wàcce mu ko ci Macky Sall. Macky Sall lu mu am élection yooyu ko gën. Nee na dafa bëgg a rey Ousmane Sonko, toog ci palais bi. Mooy dee de, moom la suuf di féete kaw de, moom la Sénégal di dëjël, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Macky Sall nee na weddi na Yàlla. Macky Sall nee na Yàlla amul. Macky Sall nee na moom moo am, bëgg a toog toogum buur ilaa yawmi din abadan. Waxuñu dëgg, dañuy fen, c'est pas vrai. Ñaana nga fa mu woon de. Macky Sall, yal na la Yàlla lebal ci say pexe sa yu bon. Macky Sall, yal na la Yàlla xalak. Macky Sall, yal na Yàlla xalak la, alak sa famille. Macky Sall, lépp lu nekk sa xeet, yal na leen Yàlla alak, tënk leen ci kaw la ngeen bëgg a dee te mënu leen dee, parce que xeet bi du xeet bu baax. Sama gars yi, dama ni na live bi tas. Macron day dem ci Omaro Mballo Guinée Bissau mi nga xamante ni moo recevoir fii Sénégal Ousmane Sonko. Ñi ngi pexeel Ousmane Sonko. Macron, Macky Sall waxante nañ pour yóbbu ay militaire français pour rey Ousmane Sonko, tiire ko balu bopp. Ah, allahu akbar. Ma ne tër sa xar yomb na de, waaye paaka ba koy daas ba mu ñëw doo ko gis de, da lay réer. Kooku mooy Ousmane Sonko. Ma ne Facebook, def leen ko langage bu ne ngeen tas ko ci Facebook beeg YouTube yeeg yëpp. Macky Sall sàcc élection la bëgg. Jeune du Sénégal, askanu Sénégal, jóg leen, jóg leen, jóg leen. Ñii bu ñu yeggali seen nguur, taxaw nañu, gagné nañ ensemble bi rek, mooy bu ñu yeggali seen nguur, parce que ay sàcc nañ, parce que xam nañ ni jeexal nañ, xam nañ ni caravane Ousmane Sonko wane nañ ni perte nañu. Macky Sall nee na du nelaw tant que Ousmane Sonko deewul. Waaye Ousmane Sonko, Yàlla nga dëgg dëgg, Yàlla nga dëgg dëju Macky Sall ni ko Abdoulaye Wade dëggee woon noonam boobu di Senghor, nga xam ne da koo jéem a faagaagal ba sonn. Ousmane Sonko, Yàlla nga tësay noonu, Yàlla nga tësay noonu to Afrique, to àdduna yëpp. Yal na la Yàlla garanti ci baatu hasbunallahu wa ni'mal wakiil, wallahu ya'simuka minan nas. Ousmane Sonko, sooy génn sa buntu kër, neel carrément tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Dama ne képp ku lay fexeel, Yàlla toroxal ko. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil, wallahu ya'simuka minan nas ñetti yoon. Da Yàlla doon garder Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, noonu la la Yàlla di garder. Dama ni ku bañ dogalu Yàlla deewal. Macky Sall waxtaan naag Macron, Macky Sall waxtaan naag Macron, Macron waxtaan naag Tony Blair, ancien ministre Angleterre, premier ministre bi, ñooñu nga xamante ni reykatu nit ak Sarkozy. Dama ni waxtaan nañu pour Macron dem seeti Guinée Bissau Omaro Mballo, pour ñu ànd ak ay militaire, jiitu nañ ko fa pour ñu reyal ko Ousmane Sonko Ziguinchor buy tourné. Allahu akbar. Lu ngeen pexe, Yàlla feeñal ko. Yàlla dina leen were, Yàlla dina leen toroxal. Sama gaay yi, 60 Yaasin, billahi wallahi wa rabbul kaaba, 60 Yaasin, ñetti tabbati yaddaa fii jii di ha 100, ngeen rëbb Macky Sall ak njoñam, ngeen rëbb Macky Sall, Macron, Omaro Embalo, bépp ndef Yàlla sàkk diggante la ànd ak Macky Sall.
Union européenne, Omaro et Mballo, seen pexe, seen ñu bon, yal na wàcc ndox mu tàng ci seen kaw, toroxal leen ba na toj. Ousmane Sonko, yàlla dëgg seen dëj benn par benn. Sama gars yi, sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin ala kulli haal, alhamdulilahi rabbil alamin ala kulli haal. Macky Sall, doomu Kumba Timbo Ibrahima Sall, Macron et Emmanuel Macron, di ñaanal yetit Félix Antoine Abdoulaye Diome, général Lamine Fall, yal na Yàlla xalak leen, yal na Yàlla toroxal leen, yal na Yàlla wàcce mbugal ci seen kaw ci baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallam, ci barke leeru alquranu karim, barke taddalin, yal na wàcc seen kaw fii jii di haa, yal na wàcc seen kaw. Ousmane Sonko, ni Yàlla garanté Makka, garanté ko Kaaba ga, yal na ko suñu borom bi garanté, garanté ko sa jëmm, garanté say garde corps, garanté ko say garde rapproché, garanté ko say militant, garanté ko waa Pastef ak bépp président ci jur la ànd ak Ousmane Sonko. Yal na Yàlla garanté la, garanté su garanté ñu, garanté mboolum jur. Ousmane Sonko, képp ko na ma dëgg sa dëj, Yàlla nga dem dëgg dëjëm. Dama ni sama gars yi, na ngeen ko tas fépp nag. Xaaral ma dekkal leen audio bi, weddi gis bokk ci, ndax Oumy Gueye du wax lu lëndëm, lu leer lay wax.
Asalaamaaleykum, la sécurité de Ousmane Sonko. C'est moi Aria Basit, man la Aria Basit, maa ñëwaat rek pour sànni audio bi. Ma yaakaar ni sama xalaat, xalaat bu néew doole la, xalaat bu ndaw la, xalaatu nit koo xamante ne ku motadi la, motuma comme ñëpp. Waaye ma yaakaar rek ni xëy na li ma yor sama xel, bu ma ko waxee mën na am njëriñ, moo tax may waxaat, parce que defoon naa ay audio tey ci suba si. Et en général il me faut une semaine balaa ma koy defaat, waaye lii dama ko yor sama xel, ma ne naa dellu si waxaat ko. Et dama leen bëgg a xamal yéen sécurité Ousmane Sonko, après tentative d'assassinat yi bëri yi nga xamante ne gars yi ñu ngi koy jéem a def ci Ousmane Sonko, après tentative de accusation yi nga xamante ne def nañ ko pour ñu diaboliser ko, après le problème de Adji Sarr, après li nga xamante ne mooy accusation de rébellion, après accusation de terrorisme, li ma leen di wax mooy c'est la première fois ñu am un leader boo xamante ne en Afrique yaakaar bu rëy mu ngi ci. Te daanaka tey boo koy méngale, booy séentu avenir, di nga gis Assimi Goïta, di nga gis Ousmane Sonko. Su ma waxee nag Assimi Goïta, fu mu toll ni bett na Français yi, bett na leen ba jot nguur gi. Français yi am nañu problème bu rëy pour régler problème Assimi Goïta. Moo tax it jamono ji ñuy wax ni ñoom ñu ngi xool naka la ñuy mun a def, ñoom Français yi, ba Ousmane Sonko du egg ci boppu nguur gi. Ñu ngi ciy def luñ ci man, parce que xam nañ ni Ousmane Sonko bu jotee ci nguur gi, Sénégal dafay changer. Ñoom dinañu ñàkk. Après ñàkk bi nga xamante ne ñàkk nañ ko Mali, dinañu ñàkkaat beneen réew bu importante. Kon sécurité ak peuple sénégalais bi nañu def très attention. Lu tax may wax loolu? Ci campagne bii nga xamante ne macha Allah nu mu réussir, ñun foogeewuñu ko woon noonu, te nu mu dalalee suñu xel yi fu mu toll nii, noonu la yëngalee xelu ñi nga xamante ne mooy suñu noon yi, mooy gouvernement bi ak la France.
Net Bi TV.
Kon am na ay signes yoo xamante ne yu bees yoo xamante ne buñ koy gis dañ koy teel a wax pour nit ñi dégg ko, dugal ko seen bopp, moytu ci loolu. Lan laa leen bëgg a wax jamono jii may wax ak yéen? Xam ngeen ni jamono jii may wax ak yéen, ku mel ni Mbaalo recevoir na Ousmane Sonko ba ñu toog waxtaan, ñëpp xam ko. Mbaalo bu Guinée Bissau ñëw na, recevoir na Ousmane Sonko. Waaye tamit umpalewu leen ni Ousmane Sonko dina dem en Casamance à partir de suba le mercredi pour faire le tour de la Casamance. Mais jamono jooju Ousmane Sonko di dem Casamance, Macron mu ngi Cameroun, Cameroun la nekk. Mais balaa Ousmane Sonko di jeexal campagne am ak Casamance, Macron il sera en Guinée-Bissau, dina yegg si Guinée-Bissau. Guinée-Bissau, depuis bi fa président France jaaree ba léegi, man mënuma ko fàttaliku kañ la. Kon boo leen xoolee bu baax, boo leen seetloo bu baax, di ngeen gis ni Embalo dafa recevoir Ousmane Sonko, te Embalo dina recevoir Macron. Lu tax Embalo di recevoir Ousmane Sonko ba noppi di recevoir Macron ak Guinée-Bissau? Coïncidence la, mën nañu wax ni coïncidence la. Mais jamono ji Embalo di Recevoir Ousmane, di recevoir Macron, Ousmane Sonko mu ngi dem à 12 kilomètres de Macron. Casamance, c'est à 12 kilomètres de Guinée-Bissau. Benn quartier la, sorantewul. Ñu xam côté boobu comme ñun ñu fa dëkk. Macron buy dem, les services secrets français ñoom ñooy njëkk a dem, la sécurité de la France. Ñooñu boo moytul, jamono jii ñuy wax ñu ngi Ziguinchor fees dell. Gars yi, c'est quelque chose de très sérieux li may wax nii. Dañu yor loo xamante ne dafa am valeur. Dañoo nekk ci jamono joo xamante ne tubaab yi waruñu ñoo gën a muus, waruñu ñoo bett. Toujours am naa habitude di leen wax ni li suñuy doole tey, lu nekk suñu doole tey mooy lépp luy xew ñun dañ koy xam bien avant. Lépp luy xew am nañu capacité boo xamante ne ñoom gënuñu ñu jàng, gënuñu ñu mun a lire li nga xamante ne mooy lii jamono tey. Kon nañu sóoraale ni coïncidence yi mu ngi bëri. Ni Embalo recevoir Ousmane Sonko, jamono ji Ousmane Sonko di dem Casamance, Embalo mu ngi recevoir Macron. Ci vendredi boobu Ousmane Sonko mu ngi def campagne. Kon moytu leen la situation bi nga xamante ne moo xewoon Centrafrique, mooy seen sniper ba ñu yónni woon biir Centrafrique pour mu wàccee ki nga xamante ne mooy le président Touadéra du Centrafrique. Moytu leen situation boobu, moytu leen situation sniper bi nga xamante ne Ousmane Sonko cité woon na ko ci mbiru Sarkozy ak ki nga xamante ne mooy Tony Blair, ba ñu amee seen sniper biir Dakar, ba Ousmane Sonko wax turu sniper bi, mu effacé turam ci biir ordinateur ba pare mu faxasu daw génn Sénégal. Situation bu mel noonu am na dëkk bu ñuy wax Pakistan. Ndaw si Benazir Bhutto la tudd. Popularité bu mu amoon Pakistan, foo ko natt weesu na ko. Naka la ñu reyee Benazir Bhutto? Su may xool image Ousmane Sonko, yal nañ ci Yàlla musal, nu mel noonu ci la ñu profité pour rey Benazir Bhutto. Dañoo def léegi maa tey ba pare ak benn nit, mooy ki nga xamante ne moom la ñu nax, mooy kookal la kenn la ñuy jënd si ñoom. Ba Benazir Bhutto jénnee ci kaw oto bi, ci la waa ji jege Benazir Bhutto, mel ni ku koy waaj a nuyu rek, ndeke pistolet la yor, mu tiire Benazir Bhutto. Benazir Bhutto daanu ci biir Pajero bi, ci bopp bi, ci biir meeting bi, en plein meeting. Boo leen defee Benazir Bhutto, di ngeen gis ndaw si nuñ ko reyee. C'était une très grande leader du Pakistan. La même chose Bolsonaro bi nga xamante ne mooy bu Brésil, ci campagne électorale, ki nekk président actuellement Brésil, ci campagne électorale la ko waaji ne bocc paaka bi ci biir bi. Moo tax sécurité Ousmane Sonko dafa war a gën a redoubler d'effort pour mën a écarter ñi nga xamante ne mooy nit ñi di jege ci Pajero Ousmane Sonko. C'est très dangereux, il faut pas les donner l'occasion de s'approcher davantage sur le Pajero de Ousmane Sonko. Léegi ci ginnaaw loolu yëpp moo taxoon ma andil leen audio bi pour au moins ngeen sóoraale lii waaj a xew Ziguinchor. Ziguinchor, c'est très important li nga xamante ne moo fay waaj a xew. Ñun ñëpp nañ ci boole, nañ ci bàyyi xel, ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel, ñun ñëpp nañ ci.
Xam nga Ousmane am na benn bés mu ne leen fan yële laa bëggoon dem Ziguinchor, bu ngeen koy fàttaliku, ñu woo ko ne ko bul dem, mooy temps ñoom Duudu Kama Jambal Jaañ dañoo bëgg boo demee Ziguinchor wàcc, rebelle yi attaqué, ñu rey la, ñu ne yaa ngi dee sa wetu mbokk. Yéen ngi fàttaliku ba Ousmane Sonko naan bëggoon naa fi dem Ziguinchor, mais dañu ma woo, mooy temps yi ma Jambal Jaañ ak Duudu Ka jógee mel ni dëmm yu gis yàpp. Bañ na ko Ousmane Sonko sa dem bi bul dem, ndaxte dañu bëgg soo wàccee aéroport bi ñu mel ni ay rebelle attaqué, ñu ne léegi waa rebelle yee attaqué Ousmane Sonko, ñu rey ko. Loolu yéen a ngi koy fàttaliku. Maanaam dañ ko bëgg a reyee Ziguinchor, ñu ne reyu na ci wetu mbokkam. Dakar fii daal mënuñu ko fi reyee. Waaye bii dilde bu soobee Yàlla feeñ na, te li koy toroxal, dama ni 60 Yaasin laa soxla, 60 Yaasin, wàccee leen ko, ngeen ñaan Macky Sall Yàlla toroxal ko, alak ko. Macron bu mu ko tal et mbaalu lépp lu waay di nar ci Ousmane Sonko, Yàlla na doon mbugal bu wàcc seen kaw, doon safara ci seen yaram. Dama ne ñetti aram tarakay fa fii taddali ni ñay ba gàntale woon Abraha muy toje Kaaba ga, Yàlla na ko sécurité France yeeg yépp gàntale ko Macron ak Macky Sall, gàntale ko tubaab yi, toroxal leen. Sama gars yi, ñaan dafa am.
Yonte Yàlla Ibrahima dafa ñaan, Yàlla garanti Makka. Ñaan yooyu Yàlla jooju ba tey mi ngi fi, ñaan yooyu yaa ngi fi. Sooratul Yaasin, loo jaaxle xolu Alquran, boo ñaanee Yàlla may la ko. Jàpp leen ba set sell. Ku ko mënul def leen, ku ci ne ku ko mënul def leen juróom-ñaari Fatiha ngeen ñaan ci. Ñaanal ci Ousmane Sonko, def aram tara kay fa ñett, taddali ni 100, mbugal googu wàcc ci Macky Sall ak Macron ak képp ko ànd ak seen groupe boobu. Sama gaay, nguur gi seen baqal lañ ci teg, waaye ñun nguur gi ñun tam suñu baqal lañ ci teg, ndax suñuy doom duñ nekk góor jigéen. Sénégal di pauvre di dee, Yàlla xaraamal góor jigéen, ñu ne dañuy weddi Sénégal diine l'islam, teg fi Sénégal diine góor jigéen. Ousmane Sonko, Macron mi ngi dem ci Omaro et Mballo, mi ngi jógee Maroc. Loolu yëpp ci pexal Ousmane Sonko la, moom Macky Sall ak Union européenne, pour ñu rey Ousmane Sonko buy def tournée Ziguinchor. Yéen a mën a fen, yéen a mën a kàcc. Li may wax ci dama koy wax, man gëwma seen stratégie, stratégie suñu borom bi laa gëm. Te lu ngeen def Yàlla teggi, lu ngeen wax Yàlla weer leen. Yal na Yàlla xalak leen, yal na Yàlla toroxal leen. Sama gars yi, fii ba Ousmane Sonko, fii ba dimanche, ku tàmmul julli yoor yoor, del julli yoor yoor. Bu jant bi ne fang muy 11h jëm midi, dee leen julli yoor yoor. Lu mu xat-xat, jàng leen ci ñetti Yaasin wala benn Yaasin. Ku ko mënul, jàngal juróom-ñaari Fatiha. Juróom-ñaari Fatiha dafa baax. Ngeen ñaanal Ousmane Sonko ci xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, wallaahu ya'simuka minan naas. Yàlla garanti ko ni mu garanté woon yonent Yàlla Moussa ci nguur Firawna ba mu folli ko, Yàlla garanti ko Seydina Ousmane Sonko. Sama gars yi, ñiy dem ci Macky Sall yëpp dañoo torox, dañoo keef, dañoo jeex. Gis nga yoon bu set buy ñëw, Yàlla day dàq lëndëm gi, xëcc leer teg. Ñii dañoo torox. Waa Touba, macha Allah, kaamil yi ngeen doon wàccee, commencé waat leen ko, na tar na biir. Dama ni ñi mën a wàccee kaamil nañ wàccee, ñi mën a jàng 60 Yaasin. Kenn nag mun na ko jàng, waaye nag juróom mën nañ ko jàng, 10 mën nañ ko jàng, ndax kenn xamul gémmiñ gu am barke. Sama gars yi, ñaan yi ma leen wax, incha Allah Yàlla dinañu rëccal te dinañu may ndam. Bougane nag, dégg naa yee yaay ma ngay fu nekk, Touba ak fu nekk, nee na day campagne, yee yaay campagne al Yewwi Askan Bi. Bougane, bu leen fàttali ba mu campagne woon campagne bu njëkk ba, moom Macky Sall, Macky Sall da koo jox lu mu arrangé wul, da koo jox lu mu néewal lool sax. Macky Sall dafa néewal benn mbir jox ko Bougane, xam ne lii arrangé wu ko, baaxul, jubawu ci ak Macky Sall. Te Macky Sall, Youssou Ndour mooy xaritam. Youssou Ndour loxo ma ngi ci na Ousmane Sonko dee. Ngeen bàyyi ko xel, Youssou Ndour yaayu ndey soxna Mbuub, xaw ma Youssou Ndour doomu ndey soxna Mbuub. Youssou Ndour, bu ngeen koy ñaanal, nee leen Youssou Ndour doomu ndey soxna Mbuub, yal na ko Yàlla xalak, na Yàlla xalagee woon Abraham muy tëji Kaaba, yal na ko Yàlla xalak. Youssou Ndour xaw suturaam toroxal ko, moom Youssou Ndour góoru njaalookat bi, yal na ko Yàlla xalak toroxal ko, pexe mi bon Yàlla doon ndox mu tàng wàcc ci kawam. Loolu na ngeen ko ñaanal Youssou Ndour, ndax mooy bopp ba. Ku bon a ngi noonu, ku yées a ngi noonu, kuy wër ku bon, raykatu nit, jàppal Youssou Ndour. Moo ko séq ak Macky Sall, ndax mooy xaritam, nee na moom la nawloo. Bougane Gueye bàyyi na Macky Sall ci pour en attendant, ndax Macky Sall moo ko Bougane dañoo réeroo taal, ndax li Bougane bëgg ci moom amu ko, li Youssou Ndour bëgg ci Macky Sall da koy am. Youssou Ndour lépp lu mu bëgg ci Macky Sall da koy am. Dégg nga si léegi Bougane rajoom teleem Pape loxo Pape Diop a ngi ci. Pape Diop lu tax mu dem ci Macky Sall di campagne, Macky Sall da koy sotti, ndax Macky Sall dafa yor seen dossier. Dama ni ku yor sa dossier di nga ko ragal. Ku la may oto foo ko gis da ngay corné far fos, ndax yëgul sa bopp, xam ne fàtte woo ko. Waaw, léegi Bougane, Pape Diop dañoo xuloo moom ñoom tamit. Xuloo boobu ñu xuloo léegi parce que Bougane bëggul ku ko jiitu, parce que dafa soxor. Bougane chaque jour moom bëgg na moom mooy jiitu, lii moo ko jotalee nit ñi. Kon Bougane bu ne day ñëw ci Yewwi Askan Bi, bu ko kenn recevoir, parce que Bougane dafa soxor. Bu leen fàtte, dafa soxor, teesante rek ko neex. Maa ngi jiitu, moom dafa bëgg chaque jour mooy jiitu, te jàngam yeggul foofu. Naa jiitu wala naa moytu fii, wala bu ñëpp di def nag ma tàggu. Bougane dafa soxor, dafa iñaan. Képp ku mu ñëw ci yow da lay wàññi dong, waaye du la yokk. Kon Bougane bu ko kenn fat ci Yewwi Askan Bi. Léegi nag xam naa nag danaan xaaral ma fexe xeex Macky Sall, ndax askan bi xaritoog man, ma delluwaat sama place. Déedéet, Bougane hypocrite la, satan la, estron la. Su amoon li mu bëgg day toroxal askan bi. Comme askan bi da koo defal teraanga, mu wala di ko toroxal askan bi. Képp ku toroxal askan bi, bu leen ko wóolu tam dugg seen biir. Man de ku ma xas ba fen, ni fen di yëngalee aras noonu la yëngalee sama xol. Ku ma xas ba fen, lu ma la bëgg-bëgg sori naa la, banaa la. Lii mooy wax ji, ndax fenkat du bëgg suñu borom. Koo koy Bougane Gueye. Léegi nag mu ne xaaral ma yàqal Macky Sall. Cam moo mën a fen, cam benn lañu, ñoom ñëpp a yem, ay reykatu nit lañu. Macron nag moom tu luy rey Ousmane Sonko lay jóg nii, moo ko taral mu jógee Maroc def fa ay complot, mi ngi ñëw Omaro et Mballo recevoir ko fee Guinée Bissau. Kon Macky Sall, yaa ngi bëgg a dëgg dëju Uma Ousmane Sonko, waaye dina dëgg sa dëj. Macky Sall, Sénégal yi duñu la bàyyi de, du yomb de, déedéet, incha Allah du yomb de, déedéet. Kon nee.
Nga Amadou rek mooy doom, yow rek yaay nit, dina leer. Macky Sall foog ñu jàmbaarloog moom. Peuple bu jógee moo mën gouvernement, peuple bu jógee moo mën arme. Te gis ngeen, dama xamal leen leen, gis nga Yàlla dafa def ci xeex bi loxo, dafa def ci xeex bi loxo de. Waaw, dafa def ci xeex bi loxo de. Maa leen wax lii, xeex bi da cee def loxo. Bu ñu taxawee rek jàmbaarloog moom, wallaahi wallaahi. Aliou Sall sàcc boobu nga xamante ni sàcc suñu alal. Aliou Sall, Mansour Faye, Adama Faye mi ngeen dul tudd moo gën a garaaw. Kooku dafa sàcc ba doyal, écart mel ni ku xuloo Macky Sall, xuloo ak moom de, ñu ngi diisoo, ñoo bokk benn marché. Aliou Sall, Adama Faye, Mansour Faye, Sam Sidine borom mervi yi rek ko Marème Faye Sall, ñoom ñëpp ñoo bokk marché bi. Sàcc yu baree ngoo, sàcc yu bon a ngi nii, reykatu nit ñu bon a ngi nii, reykatu nit ñu bon a ngi nii laa la wax. Tony Blair, xam nga Ousmane Sonko waxoon na fi lobby bi ñu bokk ñii, lobby bii la Sarkozy, Macron, Tony Blair ak Mballo, ñii ñëpp, général Moussa Fall ak Philippe Antoine Abdoulaye Diome. Dama ni gis nga tur yi, Mimi Touré, Mamou Sarré, Farba Ngom, tur yi, billahi wallahi, ku ci liggéey alam tare kay fa baatu taddali la, du ñu am jàmm ba ñuy dee. Man maa leen wax lii, te lu ñu laal Yàlla teggi, te lu ñu def Yàlla xawi suñ sutura. Sama gars yi, ñaan dafa am. Man dama gëm ñaan, Yàlla laa gëm ak ñaan. Ku gëm ñaan gëm nga Yàlla. Man Alquranul Karim fonk leen ko, di ko jàng, di ci ñaan. Mansour Jamil dem na ci Macky Sall, recevoir na ko. Waaw, ku yor sa dossier moom foog nga daw ci moom. Ku yor sa dossier foog nga daw si moom. Xam nga Macky Sall dafa taxaw fii ne ku sant Mbàkke, ku sant si du bokk sama gouvernement, dañ may daaneel. Aha, moom waxoon na ko, weddi na boppam. Incha Allah, allahu akbar. Ñun Yàlla nañu yaakaar de, ñun Yàlla nañu ñaan. Doomu jullit nañ, duñu doomu yéeféer, duñu doomu góor jigéen, duñu doomu formation. Waaw, bëgg uutu Sonko. Macron nee na daa bëgg uutu Sonko. France nee nañ dañoo bëgg teg ku leen neex. France fen ngeen, waxu leen dëgg, da ngeen di fen. Billaahi nen ngeen seen tubéy, parce que bu ngeen waxee loolu da ngeen fen, parce que gëmu leen Yàlla. Fii Yàlla mooy joxe nguur, te ku mu ko jox incha Allah da koy jël. Yow Macky Sall, bul fàtte ni 2019 da nga ko sàcc. Ousmane Sonko ànd ak gëm Yàlla. Ba mu ànd ak gëm Yàlla, Yàlla nee na ku ma gëm ànd ak muñ moom laa àndal. Kon Ousmane Sonko, Yàlla yow la àndal, foo ji jublu Yàlla fi yiw Yàlla jublu. Léegi nag Macky Sall, ba nga sàccee cëru jàmbur moo tax wax kàddu bi jafe la. Da nga sàcc cëru jàmbur, Yàlla bàyyi ko kàddu bi mu téye Sénégal. Kon Macky Sall, sàcc baaxul. Kon Macky Sall, da nga sàcc cëru jàmbur moo tax Yàlla jël sa kaddu fëlan ko, sandi ko ca mbalit ma, jël kaddu Ousmane Sonko teg ko mu yor Sénégal, ku mu neex ku mu naqari. Macky Sall, Macron et Mballo nee na dañuy rey Ousmane Sonko buy def tournage Ziguinchor. Def leen ko espagnol, anglais, français, olof, créole, def leen ko lépp. Ngeen kii ko, def leen ko lépp, ngeen dugal ko ci Facebook bi, YouTube yi. Nee leen Macron na wàññeeku. Nee leen Macron Maroc bi mu jëm na wàññeeku dellu France. Jiitu nañ ko ba pare. Nitu Yàlla kenn du ko jiitu ci jumaa. Nitu Yàlla kenn du ko jiitu ci jumaa. Voilà. Tony Blair moo gën a bon ñëpp, maam bu bon boobu moo gën a bon ñëpp. Sarkozy, bu leen fàtte reyu Kadhafi, loxoom a ngi ci, bu leen ko fàtte de. Sama gars yi, am na yeneen yu ma war a wax, mais bàyyi loolu, xëy na ngoon wala suba incha Allah dinaa ko wax. Xale yi, ndaw yi, mag ak ndaw, ma ne ñaax leen xale yi ñu jëli seen carte d'identité. Te leen na xamal naa leen ko, gis ngeen carte d'identité yi ñuy wane yu daaw yee ñuy wane naan xale yi jëliwuñu seen carte d'identité. Sénégal ñëpp suur Macky Sall, ñëpp jëli nañ seen carte d'identité pour sàcc élection yi, moo tax ñu wax loolu. Bu leen fàtte mairie bi lii lañu waxoon, te mairie bi xale yëpp woote ji nañu. Man mii di wax yow, sama doom jëli na carte d'identité bu yàgg, toog di xaar, toog di xaar. Kon xale yi, jeunesse yëpp suur Macky Sall. Seen yaay yi sonn nañ, seen baay yi sonn, ñu ngi redoublé ci université yi, ñu am seen doom yi di mel ne ay ñay, ay hippopotame. Dama ni ñëpp jëli nañ seen carte d'identité. C'est pas vrai, dañuy fen di wane ay carte d'identité daaw nan xale yi jëli wuñu ko pour dox ci maayi nit ñi pour sàcc élection yi. Dañuy fen, man maa leen wax lii. Sama gars yi, bu ñu dox seen maay, nekk leen nit. Sénégalais yi, nekk leen nit te pare jàmbarloog Macky Sall buy jéem a naan ngay gagné élection. Ñoom ba tey campagne ñu Sénégal, kenn mayuñu leen fu ñu campagne, fu ñu dem ñu sànni leen xeer naan leen sàcc yi, bandi yi, fayu yi. Titre foncier Fuuta xotti nañ ko. Macky Sall amatu fa dara. Sama gars yi, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, gëm Yàlla te takk seen fit, jàmbaarloog Macky Sall. Xeex ko doy na jaamu Yàlla, xeex ko ci jaamu Yàlla la bokk.
Kuy doolee formation góor jigéen.